Que yow amoo vie. Mbokk ni mu fooree, jigéen nga xam ne yaa ngi France, sa mbokk yaa ngi Sénégal, woo leen guddi, tiit ba ñu war a àndal, sóoraale loo ko parce que live baa ngi tàkk. Da nga bëgg a wan ñëpp ne yow sa mbokk yi yaa ngi leen di woo, mais amoo looy prouver kenn parce que sa mental dafa tuuti. Sa mental moo tuuti. Rox su jàpp la ba nga yee say mbokk, yee say jabar pour ñu seede la. Léegi bu nit ñëpp déggee seede yi après lu muy jëriñ? Mais sa jarbaat bi daf laa weer. Bi mu xamee ne bu yaayam waxutoon ci live doo ko may, moom it mu ñaan la ci live bi pour mën a mos. Mais amul benn jarbaat bu am nijaay bu responsable koy fekk live di ko ñaan. Loolu amul. Donc foofu da nga nelaw, Rokhaya dalaa téegal, dalaa téegal de, parce que la fait que mu poussé la ba ngay justifier rek, gañe na la, bandi la. Léegi mag wan la ne li nga wax ci Kadijatu Jàllo du dëgg te mënta nekk dëgg, te moo lekk suma xaalis ba tey, moom moo yor suma xaalis, moo ma doon saaga, moo ma wër baaluma àq, na ma maa ngi lay jéggalu ngir Yàlla ak yonantu, baal ma. Ma ne ko baal naa la. Moom doxaanut ma de, maa ko gis mu neex, ñuy waxtaan waxtaanu caga, wax ji dem, ma proposé ko mariage, mu nangu. Man moom duma fi nekk naan moo ma doxaan, kon dama koy fenal, loolu duma ko def. Yéen a ngi dégg? Donc yow Kaliphone, sa ñaari fen yi baaxul, yi moom baaxul.
Ma ne ah, waa kër Rox yi soog si leen ma.
Ah, Rox yóbbu na
fit leen si ma dem Sinap, gis ñu bari abonné si man Sinap, cek cek cek. Ma si yéen delloo ma leen retour. Dama bokk ak Ousmane Sonko. Kali, loolu it am na, waxoo fa dara lu ñaaw. Ndeke Ahmed Cissé du gentleman. Kali, nan la lay waxee kaay ma may la benn gel bu nekk Amérique? Man dama ragal rek juste gel bi parce que mu ngi ànd ak Ousmane Sonko, rafet na moo.
Te xam nga bi muy fen, sóoraalewul ne moom ni mu contré Sonko, man noonu laa contré Sonko. Léegi moom mu ragal ngir mbiru Sonko ak Pastef, mais man mu yóbbu ma ngir mbiru Sonko ak Pastef. Xam nga loolu xel nangu ko. Ñaar moo mën a am: benn, danga maa bañ, bëggoon maa saraxe, bëggoon maa sacrifier, wala bi ngay fen sóoraale woon ne man duma patriote. Ñun ñaar ñépp den doon mos ci Macky Sall la di contre Pastef. Xam nga fen bi amul harmonie, fen bi amul harmonie. Maanaam jamono bi ñuy xaritoo, yow nga ragal jigéen ngir Pastef la, man may contre Pastef, nga ne ma am. Kon yaa ngi wane ne doonoo woon xarit bu dëggu, te pourtant musoo wane loolu. Kon foofu tam arrêt boobu nga taxaw baaxut. Su fekkoon patriote la, mën nga fen loolu. Su boobaa fen bi day xel da koy nangu quoi, nit ñi dañ naan oh dëgg la, dëgg la. Mais man toj ngeen suma oto, yow dàqee ne la nga dugg sa kër gi, ñun ñaar ñëpp victime leen. Mos nga, mos naa, amoon nga xarit ci nguur gi, am naa xarit ci nguur gi, ngay lekk may lekk, nga ne yow da nga ragal ngir Pastef la, na ma yow am. Ah, enwut maanaa nag foofu tamit da nga juum, foofu da nga juum. Loolu moom bu ko waxati mu jëm kër, tegal ci suuf. Léegi ma ñëwal leen ci li am solo. Foog naa ne Kali, xaaral ma ñëw. Ana Tik Gaal Seen, Tik Gaal Seen. Moom nag dafa soof.
Waaw, kàddu gi jebbee.
Ahmed Cissé.
Daf doon live démb, daf doon live démb, ma message ko pour waxloo ko. Li lay wan ne guddul xel, lii laa ko message démb. Li lay wan ne moom xel mi ci tuun gi la nekk. Dama ko ne yow ñaata nga encaissé ci WhatsApp de, mu ngi live TikTok de, Mu ñàkk fayda waye di ba liir ko. Léegi day wane boppam, affiché wu, parce que xam naa maanaam stratégie bi ëllëg moom Kaliphone dina dóoranteeg Malick Naar. Nga ne ma ne ko parce que fi ko Malick di yóbbu da koy nangu waye di wala mu bañ ko. Bés bu ko bañee, Malick day waraat ci keneen ne jox naa Kaliphone nangam, defal naa ko nangam. Loolu laa ko wax loo nag pour ëllëg. Déglu leen ba ma ko message moom boroom xel mi ci tuun gi nan la tontoo. Déglu leen ko.
Ahmed Cissé, xam nga li nga bëggoon nga am tey mooy toog nga fen nga ne gel bi nekk Amérique, dinaa ñëw si loolu yëpp.
Non bi Passé woon naa ko, du bii, xaaral, du bii de, xaaral de.
Ahmed Cissé, abonné wu ma si yéen, delloo ma leen. Fii am nañu dem ba egg dañoo dee.
Démb gisoon naa
Bu noonu naan ay way après Kali dem ko déstabiliser. Man xam naa ne yaa ngi seetaan. Comme Sénégal bi yëpp depuis un mois. Bi o àndalaa lan yëpp ñoo fi nekk di rey. Cybersécurité bi boo defee après ma kii ko.
Non, am na bu may seet boobu mu ngi wax li ko Malick defar yëpp. Dajee naag moom tey ci fajar gi bi may wirde noonu, bi may fo noonu, maa ngi ko doon xool. Xaaral, mais non, boobu du ma tardeel. Am na benn vidéo mu ngi nettali li ko Malick defal yëpp, mu ngi koy nettali benn par benn, desalu ci dara, desalu ci dara. Jox na ma 2 millions, def na ma nangam, jox na ma lii, jox na ma laa, yëpp la nettali. Léegi ma ñëw ci lu am solo. Gis ngeen, non, wax na iPhone bi ba pare. Li ko tax a muusa di lim na Amady Badiane, lim na Wally Seck 15 000 mi, lim na lépp, ñëpp la lim. Maanaam moom soo ko ne han rek day lim ñëpp. Mais lii laa bëgg a wax. Xam nga tey moom Kaliphone dafa xamut lan mooy àddina.
Malick Naar fii la toog yónnee ma 2 millions.
Mu ngoog, aha, xaaral ma won leen. Maanaam dama ko message ak benn message rek ma cuq ko mu wax. Xaaral, message vidéo baa ngi nii, ngeen déggal seen bopp. Vidéo baa ngi nii.
Ba coow li amee barki démb ak démb. Man
Dégg ngeen message bi dugg na, ngeen dégg teet mu liir ko rek teppeeku. Déglu leen ko rek, da doon wax nii, mu toog rek liir ko rek teppeeku.
Ba coow li amee barki démb ak démb. Man ñaata laa encaissé? Man na lu ma encaissé wax naa ko fii.
Waxal.
Malick Naar fii la toog. Yónnee ma 2 millions.
2 millions.
Loolu coow bi boobu amagul, ma toog fii ne yónnee na ma 2 millions.
2 millions. Musul.
Ma toogaat fii plein live, ma def ak live ak Amina Poté. Mu jox Amina Poté 2000 dollars, yónnee na ma ko.
Muy
May na ma iPhone 16 Pro Max.
Muy 3 millions 450 mille ak iPhone 16.
Ñaanuma ko, moo toog may ma.
Ok, 3 millions 250 mille.
Te wax naa ko fii, nëbbatuuma si.
Demal rek yow.
Loolu sénégalais naan Malick dafa jënd Kali, déedéet. Kon comprendre Dafa def lu baax, ma ne ko jërëjëf.
Cuq naa la, waxal rek, demal ak lan. Aha, ak lan?
Ba léegi Malick du génnee audio ma ne ko grand bi sabli laa aw ma lu ma.
Waxuma yaa ko ñaan, encaissé nga, demal rek, limal ak lan.
Affaire monsieur juge bee xewoon fii. Ñuy saaga Amina, ma jël Amina invité ko fii.
Dëgg la.
Live. Moom 15 000 personnes. Malick kontaan. Yónnee 1 million.
1 million encore Muy 4 millions
Lii maa la ko may.
Ñu defaat fi live, Malick dugaat ba Pape Mbaye nekkee foofu di affaire or.
Waaw.
Malick ne kontaan naa ci yow, yónnee 1 million.
1 million 5 mille. Ah, Malick Naar yaa ay doon xajam.
Ñu continué waat dem ba ci biir.
Waaw.
Amina Poté woo ma. Ñuy jékki-jékki parce que journée bi dañ ma doon woo sama beneen téléphone bu toj bi, Samsung bi. Ma ne leen téléphone boobu taatu chargeur bi dafa am problème.
Taatu chargeur bi.
Amina Poté ne mais Kaliphone, xaaral, fii am na iPhone 16, xaaral ñu yónnee la ko.
Ok.
Amina Poté moo wax loolu.
Waaw, après.
Xaaral ñu yónnee la iPhone 16 bi nekk fii. Parce que Malick utilisé wu ko.
Après.
Parce que kanam ne Malick ne non non, lan nga bëgg, iPhone wala Samsung? Ma ne ko man iPhone.
Ok.
Mu ne ma dinaa la jëndal bu bees tàq.
Ah.
Yónneel, yónneel, yónneel. Ma am ku ma yónni mu dem ci magasin ma jox ko.
Ok.
Ba ma ko jotee ñëw naa fi yéen ñëpp ne leen Malick may na ma iPhone 16 Pro Max bu jar 1 million.
Dëgg la.
Ni ma ko defaralee la ko defaral ñoom met sob.
Léegi xam nga benn message rek laa ko sànni mu jëfuru, jox na ma 2 millions, joxaat ma 1 million, ba le juge kii ba mu saagee Amina 1 million, mu Pape Mbaye 2000 dollars, mu joxaat ma téléphone. Benn message laa ko cuq muy ratatati di senn gatam gi di wax rek, xamul sax fu mu war a freiner. Léegi comme duul na nag ba commencé revient sur terre, léegi nag dafay pour mu raax duul yi faaw mu dem indi keneen. Mu ngi commencé lim ay tur ñu mos ak Kaliphone.
16 Pro Max bu jar 1 million.
Dëgg la.
Ni moo ko defaralee la ko defaral ñoom met sob, defaral ko fecckatu Waly Seck yi.
Amady Badiane.
Defaral ko ñoom Ñaaxarañ Loo. Defaral ko ñëpp.
Ñaaxarañ Loo.
Pourtant du ñu wax ñooñu de, Kali la ñuy wax. Malick daf ko jënd.
Ñaaxarañ Loo.
Et ñoom Ñaaxarañ Loo yi mu may nag jëndu leen kon.
Ak kan? Ñëwal rek.
Teraangam la yor di may. Lu tax ngeen di gis jënd?
Dëgg la. Ak kan?
Pourtant may na Ñaaxarañ Loo.
Wax ñu rek, waaw, ak kan?
iPhone 16 Pro Max.
Waaw, Ñaaxarañ.
May Met Sob iPhone 16 Pro Max, may.
Eh, Met Sob, lii histoire dina ko bind de, barke Seex Masamba. Kon yow Met Sob am nga ci iPhone 16 yi. Kali, waxal, yow rek la ñuy topp, nettali li Malick defar yëpp, waxal yëpp, yow rek la ñuy topp. Papa naa, papa naa réveillé.
Ngeen di gis jënd.
Dëgg la.
Pourtant may na Ñaaxarañ Loo.
Ñaaxarañ Loo.
iPhone 16 Pro Max.
Ok.
May Met Sob iPhone 16 Pro Max.
Barke Cheikh Massamba.
May Omaro iPhone 16 Pro Max. May
Ah, Omaro laal nga Omaro. Barki Cheikh Massamba, lii histoire dina ko bind. Kon Omaro, yow it ñam nga iPhone 16. Kale yi lim de liste bi mbata fond Covid bañ sàccoon. Omaro laal nga iPhone 16. Kali, ñëwal, wax ñu ak kan, yow rek la ñuy topp, ñëwal.
iPhone 16 Pro Max. May Omaro iPhone 16 Pro Max. May fecckatu Waly bi, kii nu mu tuddati?
Amady Badiane.
Tuddal leen ma turam bi.
Amady Badiane, Amady Badiane.
16 Pro Max.
Oh.
May Rox 16 Pro Max. Lu tax waxu leen ñooñu dañ leen jënd?
Ah, bu rox si moom dama ci jënd galaas ndànk, bëgguma mu siif si man. Fam ma denc soriwut, cotti cottee ma. Ajaratu Rox, maa ngi lay nuyu, man tudduma la de. Kali moo ne jox neen la iPhone 16, man waxuma dara. Rox, yow rek laay topp, suma doom ji moom fu ma denc soriwut moom. Papa naa ànd laa buri waxut ci yow dara. Rox lay, maa ngi jéggalu, c'est tapp ma main, tapp de ma main, man waxuma, maa ngi nii. Kali moo wax, du ban.
16 Pro Max. May Rox 16 Pro Max.
Ah.
Lu tax waxu leen ñooñu dañ leen jënd? Mais Kali la ñu may. Ah, Kali dañ ko jënd. Gis ngeen fi ngeen di gisee, mais man awma problème yooyu.
Waxal rek, yow demal rek. Waale nag luñ ko jox?
Non, du njàpp zoo, du njàpp zoo.
Du njàpp zoo, Amady Badiane.
Du njàpp zoo.
Amady Badiane.
Ah, beneen bi.
Xel mi sa tuun gi la.
Du njàpp zoo.
Amady Badiane.
Turam bi, ah, Ahmed, non, du Ahmed Sow, waaye fecckat Amady Badiane.
Très bien, continue.
May na Amady Badiane iPhone 16 Pro Max.
Amady Laal nga, continue.
Pourtant ñooñu ñëpp kenn toogul si réseau bi.
Dëgg la, Kali, demal.
Naan Malick Naar dafa jënd ñii. Amady Badiane.
Dëgg la.
Merci Amady Badiane.
Amady Badiane, waaw, léegi continue.
Malick may na Amady
Waali nag, Waali laal na. Ñëwal ci Waali.
May Met Sob bii di naan lu wow koŋ, lu xeere, lu wow koŋ.
Dulal na Metsop ba jël slogan Metsop bi, lu wow kong lu xeeree ngi nii. Barki Seex Masamba, sa iPhone bii, nit ñaa ngi am téléphone boobu ba tey, waaye téléphone bu mel ni bi la Malick jox kenn joxagu ko nit. Monsieur le président, lu wow kong ngi nii. Metsop, yow laal nga iPhone. Omaro laal nga iPhone. Ak keneen ki jigéen boobu nekk Allemagne, mais mu ko tudd parce que fa ma denc soriwut, daf may luqatiwaat ci saag bi teg ma. Nice, good, fine. Rox, baal ma, man muumin laa, waxuma ci yow dara.
16 Pro Max. Mu may Waali.
Ah.
15 000 dollars.
Waali.
10 millions. Waalee toog Europe fii ci Arena ne maa ngi sant, maa ngi gërëm Malick Naar si sama événement bi, may na ma 15 000 dollars. Pourtant neewu leen dafa jënd Waali de.
Jënd ko.
Maanaam Kaliphone benn message laa ko sànni rek mu ratatati wax liste bi yëpp, mais iPhone yi Malick Naar yi tamit bëri na de. Xaaral papa naa Kali kaay nettali ñu. Ñun mënuñoo nettali, ñëwal nga ne.
Di affaire or, Malick ne kontaan naa si yow yón moo toog may ma ba coow li amee barki démb ak démb.
Da doon wax de, message bi dugg, da ngeen dégg tiit, message bi dugg na.
Man ñaata laa encaissé?
Waaw.
Man lu ma encaissé wax naa ko fii.
Waxaatal.
Malick Naar fii la toog. Yónnee ma 2 millions. Loolu coow bi boobu amul.
Jël leen seen calcul, 2 millions, ñu xool millions.